Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Bousso jox ko Sëñ Mbàkke Bousso jàngal ko, yar ko. Sëñ Mbàkke Bousso boole ko ak taawam Sëriñ Moodu Bousso, moom Sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Moodu Bousso jàngal ko alquran ba mokkal lépp lu ëpp ci ay xam-xam yi diine, moo ko jàngal. Ci diggante Sëñ Moodu ak Sëñ Mbàkke la ko jàng. Doon ku géeju nag, koo xam ne buñ na naan dafa géeju, da ngay dellu ci ay wayam, waaye ay bayit yoo xam ne yu am solo. Alhamdulillah xaadiri wax wa man di xaside gu daw yaram goo xam ne da ci doon def tawassul, ak xaside gi nga xam ne da ci doon ndokkeel Cheikh Amadou Fadal ci matuk jumaa ji, ak xaside goo xam ne way na ko soxna Mariama Kunta, jusiital xayra, mooy xaside gi doon ndokkeel Sëñ Fall, jusiital xayra yaa najlal xadima wa dumta daara fi ifsil alimi. Dem ba àgg ci li ma ci gën a marqué nag, jamaxta samla fi urfin wa fi adabin, waaw, wa suttal xawma bil xuluqil azimi. Loolu kilifa gu nekk dafa war a jàng ci mu ne Sëñ Fallu li tax mu réussir, ñëpp bëgg ko, mooy dafa dajale mbooloo mi ci ak mbaax akuk xam akuk lewet. Waaye nag li tax mu sang ñëpp ba ñëpp bëgg ko mooy jikko ju rafet jëm leen wan. Waaw, jikko ju rafet jëm leen loolu. Kon moom ni mu mel noonu lay wayee. Nit ku nekk ni mu mel noonu lay wayee. Loolu tax na ci sàmm gi ak xam-xam bu bëri bi ci teel. Sëriñ Mbàkke Bousso, xam nga ne moom la sëriñ bi digaloon ne ko ñaari yi moom bu du ma ko jéggaani fenn, muy xam xibla ak xam waxtu yi juróom. Ndax sëñ bi xam na tubaab yi, su fekkoon ne bàyyi na leen di sukkandiku ci ñoom ay waxtu ak yu demee noonu, mën naa am ñu def ci ay njuuj njaaj, wala su doon sukkandiku ñoom ci xibla mën nañoo moyal xibla jumaa ji. Wala waaye sëñ Mbàkke Bousso 33 at liggéey na ko téere boobu ngir xam waxtu. Téere boobu nga xam ne mooy bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir di xam waxtu julli, astronomie. Waaw, beneen biir wàllu xibla mu xereñ ci lool. Taxoon na nag jumaa ji nga xam ne moom lañ njëkkoon a natt nekk ci penku jumaa ji, nga xam ne mën nga ne fondation bi day tàmbale jullukaay it bi jëm armeel ya. Boobu maam Thierno moo ko doon taxaw. Boobu Sëñ Mbàkke Bousso moom dong moo ko natt, waaw, ci xam-xam. Waaye nag jumaa ju mujj ji nga xam ne sëriñ bi santaane woon na ko, ñàkkut mu xam ne jamono jooju lam laaj dëgg-dëgg dana fekk mu doon mag. Taxoon mu teel a anticiper, formé ñaari doomam ñoo xam ne da leen a jàngal ilmul falak bañ xam ko, mu yabal leen Ndar ci koo xam ne ci ñi sutoon Sénégal. Mag ñi dañoo ñàkkutoon ki ñaan nag.
Waaw, wax nga dëgg.
Ci ku ñuy wax sëriñ Xaadi Njaay Sarr, kooku tamit jàngal leen, ñu déglu leen, ñu man njàngin wi manin woo xam ne da ca yéemu ba may leen bagage yi mu leen doon jàngale far ñu ñëw, muy sëriñ Baaxer Bousso di doomi sëriñ Mbàkke Bousso ak sëriñ Modou Xari mii. Tax na bi nga xamee ne sëriñ bi digle na jumaa ji te woote jataay ba 1926, bi ñu demee ba 1932 bi ñu koy tàmbali, sëñ Modou Moustapha sëñ Mbàkke Bousso la woo ngir ñëw natt ko. Sëñ Mbàkke Bousso ñëw na ci njëlbeen gi natt, waaye nag ñi ko doon jàppale ci natt bi ak di jubbanti te fekk xam nañ ko ni jàngal na leen ko, formé leen ci. Maanaam nga xam ne sëñ Mbàkke Bousso dafa nekkoon xaayit ka musrif, maanaam doon ki nga xam ne mooy chef bi. Waaye ay techniciens yi ko doon jàppale te formé leen ci métier moomu, ñaari doomam yi la, muy sëñ Modou Khari ak sëñ Baaxer.
Mi ngi fàttaliku tey.
Mi ñuy fàttaliku tey. Kon kooku am na lu mu liggéey lu rëy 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 ci Touba. Mu doon koo xam ne tamit fii ci jàkka ji nga xam ne mooy jàkkay Gédé, daanaka jiite na fi lu mat 50 at.
Moom
sëñ Modou Khari. Waaw, sëñ Mbàkke Bousso ni mu bëree xam-xam ak ni mu sàmmoo, ku mu jël ba fal la imaam. Waaw, kon kilifa mu doon nag borom ijaaba nag. Su jullit yi masaa jaaxle, seen bët xonq, moom rek la ñuy yaakaar ci ñaan, ndax ñaanam yàlla daw ko delloo ngir bokk gi mu bokk ci góor yàlla yi. Li ciy firnde ji mooy bu maral masaa am, gis naa ci mbindum loxoom xasida gi nga xam ne sëriñ Bousso be seen maam moo ko bindoon, nga xam ne noor ci ndum la woon, ñu soxla woon ndox, mu bind bismillahi rahmaani rahim, adat ko, wàcce ci lam cay wàcce, def ci ay bëy, teg ko ci naaj wi rek, taw bi tàmbali. Léeg-léeg ma gis nag yéen, léeg-léeg ma gis léeg-léeg kay fii mën naa jël boobu.
Kay fii piir la.
Léeg-léeg ma gis ci gars yi lasraar yi ñuy indi ci bismillahi rahmaani rahim ay yëf, waaye bismillahi rahmaani rahim fi ne nag yaakaar naa ku ciy tarbiyewu moom ci Bousso bi nga ko war a wuti, ndax ñoom dañ cee am xaas.
Basmala.
Basmala, waaw, ndax suñ Bousso bi moom nu ko neex la ko daa def.
Waaw, maanaam moom ndax bi mu taarifee bismillaahi rahmaani rahiim rek, bi mu demee dafa taw. Léegi nag ci biir loolu bu maral masa am, ki fi nekkal sëriñ bi daana yable ci Sëriñ Modou Khary bi nga xam ne dañuy dem fee ci fi ñuy wax Guy Gédé. Suy dem, man mi Yàlla dogal na fii laa yaroo, mooy sama maam. Daanañ ànd, waaye daanaa gis mu yorub xeejam, yor mbubbum perméable am ak parasol ngir am yaakaar gi am yaakaar ne ñaan gi day nangu.
Avant muy taw day génn.
Day génn.
Sol yor parasolam, sol mbubbum nawetam.
Da koy yóbbaale.
Ndax am yaqin ni bu paree dina taw.
Waaw. Waaw.
Te
Maanaam am gi mu am yaakaar ci boroomam. Nga ab jullit dafay am baynal xawfi war raja.
Wakkiirlu. Waaw kay.
Ragal Yàlla gi mate na ko, yaakaar ji matale na ko. Te suñ borom nag du tas yaakaar yi ab jaamam bu ko yëg.
Bu wakkiirlu.
Suñ borom dafa bëgg ko yëg. Moo tax suñ masaa ñaan ba wëlbati làmbaay yi rek, bu ñuy dem taw baa ñu fay dàq. Noonu la meloon.
Ijaaba dëgg la.
Loolu nag li ci firnde ji mooy mbir suñ ne nit suñ ne baax na, am na xam-xam, da nga naan ñu ko seere.
Waaw kay.
Mën nañu indi seen seere su tënk loolu, muy seere soo xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké defoon na ko ci moom.
Jiili.
Sama waajur di Sëriñ Thierno, Sëriñ Thierno nettali na ma ne am na bis boo xam ne Sëriñ Modou Khary daf koo woo mu ñëw, mu ne ko dama bëggoon a ñëw ci sëriñ bi jullee ndoog moom ak ay waxtu, ñaari waxtu yu bëccëg yi, muy tisbaar ak takkusaan. Nee na biñ ñëwee ñu jullee tisbaar, jullee ndoo tisbaar, jullee ndoo takkusaan, biñ noppee ñoom ñaar ñu ànd dugg ci biir luy yàgg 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 bañ génn ci mbooloo mi. Biñ toogee, Sëriñ Modou Sëriñ Abdou Khadir ci boppam moo jekk-jekk daan ne képp kuy wër teral ku baax day, boo gisee Sëriñ Modou Khary mi bay boo nga teral ko. Waaw, waaw.
Mi ngi fàttali ko tey.
Nee na Sëriñ Modou Abdou Khadir, taawub Sëriñ Abdou Khadir, moo njëkk a génne junni teral ko, ñi fa nekkoon ñëpp ñu làmb suñu poos teral ko. Te jamono yooyu nag soreewut ak bi fi Sëriñ Abdou Khadir jógee, nga xam ne kon amoon na yëg-yëg ci mel ne kon da doon dem ngir tàggatu ji ak moom ngir yu demee nag loolu. Beneen bi, Sëriñ Abdou Aziz Sy bu Tiwaawoon ñëw na fii julli fi da baax.
Da baax.
Dama lay jox ñaari exemple fii ci jumaa ji. Booba wax na ko sax, nettali ko ab vidéo la boo xam ne ñëpp a ngi koy dégg. Da doon jaale si Sëñ Baara Ñang la doon jaale si, yaakaar naa, wala Sëñ Moodu mu mag, kenn la ci. Bi mu ñëwee nee na waxtu tàkkusaan, waxtu julli jot, xaw ma waxtu mu doonoon, waaye waxtu julli jot mu jiw ci jàkka ji julli. Nee na moom Sëñ Abdou Aziz Sy ci boppam moo ne bi ma sëlmalee day julli googu nga xam ne Sëñ Moodu Xari Buso ji julli na ma ko, xaw ma yeneen julli yu ma julli day, waaye wér na ma cëng na julli googu moom sama borom nangu na ko.
Sëñ Mor Xari mi ñu fàttaliku ni tey moom la Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon ci moom lool.
Kon loolu rek firndeel la. Beneen bi ci des nag bi may mujje mooy dafa bokk, dafa doon sët, waaye daanaka doom la. Ndax Sëñ Buso bi doomam yëpp Sëñ Tuubaa leen yar, waaye moom sët yu mag yi am na ci ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen yar. Ndax moom mii dafa am xaas ci Sëñ Tuubaa joo xam ne ci atum 1922 bi nga xamee ne xam na li mu war a xam, te Sëñ Mbàkke Buso ku mas a xamal li nga war a xam ba noppi nag da lay yóbbu ci defarekat bi muy Sëñ Tuubaa. 1922 la ko sëriñ bi boole ak sëñ ba moom ak sëñ Baaxar yóbbu leen Njaareem. Sëñ bi tey leen fa diir bu yàgg di leen tarbiya. Bokk na ci li mu leen doon tarbiya, moom da leen doon jàngale loo xam-xam ak di leen toppaloo ay téere ko bindloo, ndax ay borom xam-xam lañ.
Waaw waaw.
Waaye sëñ bi daana jox ay exemple ci ñoom, ci ndaw ya fa nekkoon, naan leen roy leen ci gone yi Sëñ Mbàkke yi fi ñëw, ngir gis gum leen gis ñu sàmm. Moom nag benn bis ci bis yi Sëñ Tuubaa woolu na ko ba mu ñëw, mu ne ko dama am mbégte mu bëgg a sant sama boroom te bëgg koo jaarale ci yow, ndax li ma suñ boroom may dafa rëy. Ne ko suñ boroom dama may ma defar bàyyi defar doom, ndax moom moo defar ay baayam, moo defar Sëñ Masamba Faati, defar Sëñ Mbàkke Buso mi ko yar, moom moomu tamit moo ko defar, ndax ci biiru defaram la nekk.
Wax nga dëgg de.
Daan ne ko nag dama bëgg a sant Yàlla ci sa jëmm ji, tax sëriñ bi di ko tàngalal ñetti baraday attaaya yoo xam ne Sëñ Moodu Xari nee na saa su ma bëggee bëgg ko jotale dara, mu ne ma defloo ma la ci dara, yow naan rek la ci war. Ci jataay boobu nag ci la ko sëriñ bi nettalee yoonu géej gi, nga xam ne moom am na ci version boo xam ne ci yi gën a wér la bokk, muy julli géej gi digganteem ak gaynde ga, wiir wiir ak sàmbalaw bi. Loolu sëñ bi moo ko nettalil boppam arfan bi arfan.
Sëñ bi moo ko nettali boppam.
Sëñ Modou Khary nettali war na ko ci ay kaset, bind nañ ko, nga xam ne mooy delluwaay bi gën a wér ci delluwaay yi gën a wér yi ñuy dellu la bokk, nga xam ne mi ngi ci. Ci la ko sëriñ bi nag duyee nag, defar ko, tarbiya ko nag. Loola day xaas di taw feex ci moom. Waaw, suñ doon tënk ay mbiram daal, moom sëñ Modou Khary Fagnang nit ku yéemale woon koo xam ne li waykat ba doon wax, alifan nuska wal xulwata tiflan Wa hakada nujabaa. Dafa miinoon lu baax ak jaamu Yàlla ca ba muy gone. Waaye nag tànneef yëpp noonu la ñu mel. Waaw, Sëñ Basiiru tamit waxoon na Sëñ bu soobee jamaa sajahata wal xuduuxa li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihrab, waaye noonu la ay sëtam mel.
Sëñ Basiru Mbàkke mel.
Basiiru moo ko waxoon, da doon melal Sëñ bu soobee ni mu mel ci ragal Yàlla. Mu daan ne boo ko doon tënk daal, mooy ki nga xam ne dafa boole ak njàmbaar ak ko ragal Yàlla. Boo demee ca kaw minbar ba mooy jiitu, waaye boo demee ca xare ba mooy jiitu.
Jàmbaar la.
Waaw, def leen gëstu ci Sëñ bu soobee, nit ku yéeme la woon. Te xam naa ne gisaguma sit yi di ko di ko relaté lu bëree bëree bëree.
di ci ñëw Tabaarkalla, mu mel
Kon moom la ñuy fàttaliku nii. Mu bàyyi ko fi nag ci atum 1993. Wuy ji boromam, dund lu ma 100 at yu manqué 2 weer. Ak dundam fees dell ak lu baax. Sëriñ Masamba Bousso, sëñ Bàcc wuutu ko fi, moom it jaar ci tànk yooyu ak ay njabootam yi topp ci ginnaaw. Boobaak léegi nag ñu koy fàttaliku. Ci fàttalikuñ wii nag muy jàng alquran ak xasida, fàttaliku ay jikkoom ngir roy ko. Ñaan sun borom mu taas ñu ci barkeem te defal ñu tawfeex barakati Xaadim Rasul.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.